Gis nga Yàlla li muy def de.
Ah, gis nga de.
Yàlla de lu mu def rek daa am lu gën.
Waaw. Dëgg la de.
Gis nga dugg nañ ci nawet bi. Gis nga kër ga benn taw la taw mu daal di tooy xepp taa. Kon Yàlla moom lu mu def rek daa am lu tax. Moo tax sama waaju baax daal jox na ma fii.
Fii de moom baax na moom.
Te fii yaatu na. Mbaar mi féex na.
Macha Allah.
Macha Allah. Nga kër ga fële yaatu na. Garab ga neex na, waaye miir ba xale yi bind nañ koo bind bind bind. Tabu tawee mu taa. Te kër gi moom macha Allah moom boo ko xoolee nii.
Macha Allah, kër gi moom macha Allah, waaw.
Moom wute na ak fële. Te luyaas da ngay fay rek.
Ah.
Te fii moom macha Allah dañ ma koo jox ne ma jëlal, fayuma luyaas, fayuma dara.
Dada, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Ça va bien.
Maa sonn ci yoon bi rek.
Non, sonn ma sax de.
C'est bien. Boo gisee nag moo wala fii. Xam nga bu baax li ma dal, jaruma ciy jaaraat da ko expliquer. Ba taxoon nag ma woo maa ne ko nga ñëw nekk ci kër gi. Nga doon samay bët, nekk samay tànk, nekk samay loxo di ma surveiller kër gi. Parce que jamono yi ñu toll, xamatuma kan laa war a wóolu. Moo taxoon daal ma bëgg nga nekk fii, comme que école bi ak si kër gi sorantewul, mën nga di continuer di jàngi, mais boo wàccee ngay ñëw ci kër gi di fi nekk daal. Loolu de laa bëggoon.
War nañoo dimbali ci Kër Massar gi de.
Ah waaw.
Dëkku ndox la de.
Dëkkuwaay ndox la de fii.
War nañoo dimbali lool.
Billaay. Waaw, saa yu ñu koy ñaanal rek. Di ñaanal borom kër gi rek.
Yàlla baax na. Yàlla baax
Loolu sax nijaay loolu kii ma, waaye dama laa soxla woon.
Ah, mbaa jàmm la?
Ah, jàmm la kay nijaay. Xam nga boo toogee sama wet jàmm rek laa lay doy.
Waaw, loolu moom dëgg la moom loolu.
Waxi xale yi rek.
Xale yéen si.
Sofia de barki dem fii la ma fekk. Daa bëgg a bàyyi jàng.
Sofia li mu daj ci njàngam nii xanaa xamu ko.
Ah, moo ma jaaxal.
Ah, ma continuer njàngam waaye lu tax mu bëgg a bàyyi jàng?
Ah, nee na yaay dama laa yërëm ci kër gi, situation kër gi nangam nangam, xar amagul. Damaa bëgg a dem liggéey mbindaan.
Te moo continuer njàngam mi. Xam nga moom sama yaay laa ko tuddee, moo tax bëgguma ko wax dara. Waaye su ñëwee incha Allah dinaa waxtaan ak moom mu gën a jàng.
Pour loolu moom amul benn problème. Nga yow yaay sama mag, loo su boo soxlaa moom ñëpp dañuy ñàkk. Te li nga may la def loo moom méttiwul. Dinaa la ko defal ni nga ko bëggee incha Allah.
Ok, d'accord.
Amul benn problème.
Ok, amul benn problème, kon baax na. Après di nga gisante sax sama gardien bi Déthié, moom si suuf, xam naa boo demee di ngeen gise mu ngi suuf daal.
Waaw, d'accord.
Allez, jërëjëf.
Incha Allah maa ngi ñëw dem.
Ok, d'accord, merci.
Waaw, d'accord.
Man waxu Sofia sax du sama kaa. Njaase mii nga xam ne dëgër na bopp mooy sama problème. Ku ko bàyyi nag mu tabaskee fi, te tabaski bi Njaase waru fee tabaskee.
Ah, moom koy jaaxal na ma moom.
Njaase war nañoo jug ci moom.
Bu jógul ci moom, boo jógul ci moom de du baax moom.
Ah, man ñaar ñi ma yor doy na ma. Sofia mi ak papa mee ma yor doy na ma sëkk.
Sëkk ak barke.
Njaase moom faaw ma fexel ko, dinaa ko fexel fexe boo xamante nii.
Ay lu sotti am borom.
Dina am borom nag. Ngay mel ni pingouin noonu. Dina am borom.
Ne xar mu góor de lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul béy.